Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Dox. Raam Dox mooy podcast bi nga xamante ne dafay tax ñu wax ci sujet yi bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci violence, dina wax ci finance, dina wax ci éducation, dina wax ci spiritualité ak yeneen ak yeneen sujet. Donc naa la bàyyi nga abonné ci sama compte Instagram, ci sama compte TikTok. Bu fekkee ni bëgg nga ma soutenir, naa la bàyyi tamit nga partager sama podcast pour mën a fësal sama liggéey. Di nga fekk information yépp ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Ci épisode bi nag damay wax ci devise u Sénégal, pas devise bi nga xamante ne moom lañ ñuy jàngal école, un peuple, un but, une foi. Non, non, duma wax ci boobu. Tey ci épisode bi damay wax ci ñi nga xamante ne dañoo am mentalité doo dem, duma dem, kenn du dem. Damay dégg ñu naan doo dem, duma dem, kenn du dem mooy devise Sénégal. Man mii sax dama koy faral di wax, ndax dañuy gis soxor bi nekk ci réew mi, naafekk bi nekk ci diggante yi, ak surtout trahison yu bari. Doo dem, duma dem, kenn du dem nag, ci man benn mentalité la. Su ma waree xuus ci sujet bi, dama naan feebar la, feebar boo xamante ne bari na Sénégal, feebar boo xamante ne moo ngi gaañ, feebar boo xamante ne moo ngi reye. Duma médecin, waaye lenn xam naa ko, mooy que feebar yu bari dafay am lu tax ñu ràññee leen, dafay am lu tax ñu xàmmee leen. Li tax ñu leen di ràññee ak naka lañ leen di xamee, loolu la ñuy woowee ay symptômes. Par exemple, su fekkee ni da nga soj, da ngay sëkkët, sa bakkan dafay siit, parfois nga am fièvre, sa voix dafay changer parce que sa bakkan dafay bouché. Donc loolu noonu yëpp, buñ ko xoolee, dañ la naan kii dafa nduroog ku soj. Loolu la ñuy woowee symptôme. Xam naa ne nag yaa ngi naan mais kii lan lay wax nii, mais maa ngi ñëw ni nga comprendre. Suñu biir réew dafa am ñu bari ñoo xamante ne dañoo am feebaru doo dem, duma dem, kenn du dem, mentalité bu bon. Léegi feebar boobu noonu, naka lay feeñee ci nit? Yan symptôme mooy tax nga xam ni kii bëggul ma dem, bëggul kenn dem? Yan symptôme mooy tax nga xam ni kii dafa bëgg nit ki di raam rek te bañ a jug dox? Premier symptôme bi ci man, ci ñi nga xamante ne ñoo am feebar boobu, ñi nga xamante ne ñoo am mentalité doo dem, duma dem, kenn du dem, mooy que dañoo ñeme comparer seen bopp ak nit yi. Dibor dafay gis ni Awa am na bac, mu ne lu tax Awa am bac, man amuma? Lu tax Awa am jëkkër, am liggéey, am kër, am oto, am doom, man amuma? Lan laa def Yàlla? Man maa ko waroon am, paa moom. Man maa mérité am lii, paa moom. Dangay gis ñaar ñiy wujje, ku nekk ci ñoom am doom, bëgg seen doom gën a baax, gën a am alal, gën a am jom keneen ki, ba mu jaral leen ñu dem ci njabarkat yi. Façon sangat bu ne ñu sangu ko seen doom yi, façon téere bu nekk ñu takkal ko seen doom yi. Xale yi mel ne ay mbër ci biir arène. Lii exemple la rekk parmi tant d'autres, mais que juste pour wax leen que tant que yaa ngi comparer sa njaboot ci seen biir par exemple, wala ak seeni cousin, wala ak kum munti doon, yaa ngi créer mbañeel ci seen biir, yaa ngi créer mbañeel ci seen biir xol, yaa ngi créer ci ñoom esprit de compétition. Te yenn saay mag yu bari yi ñuy gis, ñi nga xamante ne dañoo ñeme di comparer wu seen bopp ak ñeneen ñi, dafa fekk ni ci seen ndaw lañu ko jàngee. Ndax dañoo nekk ci société boo xamante ne dañoo ñeme ay waxu xolal sa doomu baay bi, xolal sa doomu dëkkandoo bi, xolal suñu doomu dëkkandoo yi, li ñu am ak li ñu def, waruñu la ëppale, gënuñu la, patati patata. Donc loolu noonu yépp dañ koy dem dugal ci sa biir bopp, yow mi nga xamante ne xale nga, mu dem yee ci ñoom benn esprit de compétition ak comparaison. Léegi esprit de compétition ak comparaison boobu la xale yu bari màggaalee ba duñu tal leneen lu dul di xool nit yi nan la ñu mën a am ak lan la ñu mën a def, nit yi lan la ñu am, lan la ñu amul, lan la ñu def ak lan la ñu deful. Loolu la mag yu bari nekk di def actuellement ci suñu société. Tant que yaa ngi comparer sa bopp ak ñeneen ñi, avancer daf lay jafe. Xol bu bon daf lay dab, ndax yaa ngi teg sa bët ci vie boo xamante ne du sa bos. Am na sax ñoo xamante ne xamuñu lu ñu bëgg ci seen vie.
Mais au lieu que ñu concentré wu tal seen bopp, dañuy xool lan la Masamba am, lan la Mademba am, ba duñu tal seen développement, duñu tala xool seeni propre idée développé ko, duñu tala développer seeni propre compétence, am seeni propre projet. Énergie bi nit di def ci comparaison ak ñeneen ñi, bu ko defoon investir ko ci propre dundam, kon ñu bari dinañu bàyyi raam te dox, ñu bari dinañu évoluer. Combat bi par exemple, loolu laay wax tout le temps, combat bi du Asia ak ñeneen ñi, combat bi c'est Asia contre Asia, c'est entre yow ak yow. Loolu ku ko comprendre rek doo sonn. Deuxième symptôme bii tax ñiy xàmmee feebar boobu noonu, nga xamante ne ñi am mentalité doo dem duma dem kenn du dem ñoo ko yor, mooy que ñoom duñu kontaan mukk ci lu baax lu nit mën a am, moo xam mu nekk liggéey bu baax, jëkkër, doom, simple yére bu bees, wala sax ngay am ay opportunité di tukki. Ki am feebar boobu, fu mu déggee ni diw réussir na ci lii mbaa ci lee rek, xolam day jukk. Pour nga comprendre, dama lay jox beneen exemple. Dangay gis ci benn koñ koo xamante ne jàngul, wala su jàngee tamit moo ngi toog ak ay diplôme am ndax amul liggéey, amul ci lu mu jàpp. Dafay góorgóorlu rek pour am lu mu suturloo, wala balaa moo am lu mu suturloo ñu may ko. Koo xamante ne dañu koy yërëm, kooku boo seetloo du déranger kenn, kenn du ko sóoraale, kenn du ko jéem a yàkkal. Léegi nag kooku bés bu amee tekki, comme ni ñu koy waxee rek, nga gis que problème yi dañuy tàmbali, sos yi ak yàkkalante yi commencé. Maanaam yow mi nga xamante ne yaa nekkoon ki ñu doon jàppale, ki ñu yërëmoon, tey yaay doon ennemi public numéro un, ndax tout simplement danga osé tolloog ñoom niveau wala nga commencé leen a romb. Loolu waa doo dem duma dem kenn du dem du lu ñuy mën a supporter. Seen xol àttanu ko. Non, seen xol àttanu ko. C'est-à-dire que bu ñu sañoon nga toog, ñoom ñu lay sarax. Suñu la gisee ngay commencé di génn ci situation yu metti yi nga xamante ne ci nga nekkoon, dañuy naan: non, lii duma arrangé, non, kii mën na maa ëppale. Seen xol mën naa metti sax ba créer ci ñoom feebar, wala boog seen xol mën naa metti ba duñu nelaw guddi. Oui, loolu noonu ça existe, am na. Dafa am ay nit yoo xamante ne tant que lu bon moo ngi lay dal, dañu lay yërëm, bëgg la, mais bis boo commencé am ay projet, di jéem a évoluer, di dóor waar, di xeex pour génn ci ay situation difficile yi nga nekk rek, dañuy mer, bëgguñu ko réussir, duñu kontaan ci réussite, duñu kontaan ci bonne nouvelle. Troisième symptôme bi tax ñi xàmmee ñi am feebaru doo dem duma dem kenn du dem mooy ñi nga xamante ne dañu ñeme sos. Soo commencé dem, dañu lay sosal ba nga tiit. Damay jël exemple benn Moodu ak benn Awa. Moodu wala Awa dafay créer business, di jóg di daanu, di góorgóorlu ba commencé ci am dara. Su dee Moodu la, dañ naan: ah, boy bi franc-maçon la, waa koñ bi dégg naa ñu naan dafay jaay drogue, moo kii njabar rek lay def, moo ko tax a gaaw a tekki, wala yeneen ak yeneen. Am na sax boo xamante ne dama ko daan dégg, mais temps yooyu xale laa woon. Kon ngeen war a xamante ne kon ngeen war a xam ne, pardon, que mentalité wu doo dem duma dem kenn du dem yàgg na ci suñu société sénégalaise, parce que nekkatuma xale bu ndaw. Mais bref, donc bi ma gën a nekk xale, dama daan dégg ñiy wax ci nit koo xamante ne dafa jug liggéey, amal boppam, ñu naan ko kii dafa sacrifier yaayam wala papaam wala doomam. Xoolal ma wax ju ñaaw jooju. Su fekkee ni nag léegi jigéen moo jug dem utal boppam ba amal boppam dara, dañ naan dafay jaay boppam, dafay mbaraan, dafay taxawaalu, lépp lu bon rek ñu teg, lépp li nga xamante ne dafa bon rek dañu koy teg ci kawam, comme si liggéey tekki amul, même su fekkee ni jigéen nga, comme si jigéen mënul amal boppam ànd ak dignitéem. Damay ubbi fi benn parenthèse parce que léegi ñu ñëw ne ma féministe la. C'est pas une question de féminisme ou pas, c'est juste que ni dëgg la. Jigéen bu fi ñafe ba amal boppam dara, à chaque fois dañu naan, bon, peut-être pas à chaque fois, mais dans la majorité des cas dañ naan kii dafay taxawaalu, kii dafay mbaraan. Jigéen tamit mën nañu takk seen digg liggéey. Je sais pas ba xam yéen a ngi imaginer genre wax yooyu naka la mën a blesser nit. Mais bon, en tout cas, nit ñi nga xamante ne dañoo am symptôme sos boobu, duñu ñëw mukk directement laaj la nan nga def ba créer benn business par exemple. Kon pour ñoom dañuy wàcce seen bopp. Duñu ñëw laaj la naka nga def ba évoluer. Non, ñoom dañuy sos, dañuy créer ay histoire rocambolesque digne d'une série de Marodi wala Kalista TV wala Evenprod. Te sosal nit dafa yomb, surtout ci suñu société sénégalaise, ndax en général nit ñi dañuy gëm information yoo xamante ne rafetul, information yoo xamante ne c'est négatif. Gëm ni Awa dafay jaay boppam moo tax business am dox moo gën a yomb a gëm ci suñu société sénégalaise que Awa dafa ñafe, liggéey, daanu, jugaat, daan dooleem soog a réussir. Lu ñaaw moo gën a yomb a gëm que lu baax. Donc sos du fi jóge ndax dañoo bëgg kaa. Loolu tamit dëgg la. Bref, avancer dafay metti su fekkee ni sa xel moo ngi H24 ci vie wu jàmbur. Su fekkee ni da réussite jàmbur daf lay metti à tel point que foog nga dem yàq deram pour yàkkal ko. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Quatrième symptôme bi tax ñi xàmmee feebaru doo dem duma dem kenn du dem mooy que ñi am mentalité boobu duñu encourager nit ñi mukk. C'est-à-dire que nit kooku nga xamante ne dafa am mentalité boobu moo ngi gis wala nga wax ko ni yaa ngi ci ay projet, mais du la mës a encourager ci li ngay def wala mu jox la ay conseil. Moo tax dama leen di wax benn affaire: bu leen xaar kenn di leen encourager ci lépp loo leen mën a def. Man moom dama teel a jël habitude boobu, bañ a xaar kenn ci ay encouragement à part samay waajur. Te heureusement, ndax par exemple podcast bi ma koy créer, ñi ma gën a encourager à part sama famille proche proche ak samay xarit proche proche nga xamante ne xam naa leen depuis bi ma nekkee xale, à part ñooñu, ñi ma gën a encourager mooy ay nit yu ma xamul. Am naa ay connaissances yu may gis ñuy xool samay vidéo, di déglu samay podcast, mais duñu partager, encore moins message la pour féliciter la wala tout simplement pour encourager la, et c'est dommage. Moo tax il faut que nit ku nekk xam valeur am. Bu leen xaar kenn di leen jox feu vert, parce que bu fekkee da ngeen nekk fi toog di xaar ku leen encourager wala ku leen di jox ay conseils wala ku leen di jox feu vert, kon di ngeen toog li yàgg di xaar, parce que loolu dafa bokk ci suñu mentalité sénégalaise. Tant que yow ñëwoo, yow en fait yow yaa war a def démarche dem ci ñoom ne leen damay préparer lii, damay préparer laa, dama soxla sa avis, dama soxla sa conseil. Parfois nit ñi soxlawoo di xaar ci ñoom que ñu ñëw ci yow laaj la. Boo gisee ni que kenn entamé na benn affaire par exemple, mun nga dem nga féliciter ko, wala nga dem nga encourager ko, wala nga ne ko ah, su ma sañoon kat du ma defee nii, nii laay defee, et cetera. Ça aide beaucoup. Mais bon, dañu nekk ci société boo xamante ne voilà, lépp la ñuy maslaa, même sax pour jox la conseil wala pour encourager la dafa bokk ci bulle boobu noonu nga xamante ne moom la ñu créé tuddee ko maslaa. Moo tax maa ngi koy waxaat encore, bu leen xaar kenn ci ay encouragement. Cinquième symptôme bi tax ñi xàmmee ñi am feebaru doo dem duma dem kenn du dem mooy hypocrisie bi, naa fekk. Déglul bu baax, parce que li may waaj a wax ci partie bi déggin la laaj. Su may wax naafeq, dafa am trois catégories. Première catégorie bi mooy naafeq ci seen bopp, maanaam nit yi nga xamante ne duñu def benn remise en question ci seen jikko, ci seen waxin, ci lu ñuy yéene seen bopp ak nit yi leen wër. Waa doo dem duma dem kenn du dem, xam na ni ñi ñoom xam nañ ni bëgguñu kenn raw leen, Xam nañu ni yenn ci seeni jikko jubul, yenn ci seeni action du jur lu baax, mais dañu koy def. Te pourtant suñu leen ko defoon ñu mer. Loolu du hypocrisie? Donc nit ku dul xelal boppam ci lu baax, nit ku dul toog ne: "Ah, man kat def naa li démb, sosal naa diw diw barki démb, est-ce que li ma def baax na? Ban sens la am?" Genre yooyu, genre nit yooyu noonu nga xamante ne duñu def remise en question, toog xoolaat seen bopp ak seeni comportement, genre nit yoo xamante ne la, il faut que ñu leen di éviter. Beneen catégorie naafeq mooy ñi nga xamante ne dañoo naafeq ak seen entourage ak ñi leen wër. Boobu mooy bi gën a fës ci suñu société sénégalaise. Da ngay gis benn Asia boo xamante ne dafa sol loo xamante ne leer na la ni su génnee dañu koy tooñ, nga naan ko: "Sañse nga, macha Allah, lal naa." Su ko defee nag nga daal di génne sa téléphone, filmer ko ba pare dugal ko ci réseaux sociaux yi. Nga gis nit ñépp ñëw di ko tooñ, di ko kaa. Boo ubbee TikTok di nga fa fekk genre kaay yu bari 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 bari. Wala boog nga gis benn Asia di la woo, avant ngay décrocher nga ne: "Kii ni ma ko jéppee", ba pare décrocher sa téléphone ne ko: "Allo, oui ma chérie, ça va?" Affaire ma chérie, ma belle, du ñëpp nag, mais affaire ma chérie, ma belle, man personnellement, lii encore une fois sama avis personnel la, gisuma lu ko gën a faux, mais en tout cas man sama avis personnel la. Et heureusement du képp koo xamante ne dafay wax ma chérie, ma belle moo faux, mais genre phrase yooyu noonu, wax dara ba pare teg ci ma chérie, wax dara ba pare teg ci ma belle, surtout entre ñun jigéen ñi, c'est quelque chose à chaque fois boo xoolee ba ci biir am na tuuti hypocrisie. Pas ci ñëpp encore une fois, mais dans la majorité des cas am na tuuti hypocrisie. Beneen catégorie naafeq bi mooy naafeq ak suñu boroom, naafeq ci point de vue religieux ak ñàkk éducation spirituelle. Mooy résumé ñaari point yi ma wax léegi nii, maanaam naafeq ci sa bopp ak naafeq ak nit yi la wër. Ci partie bi damay wax ci intention, maanaam yéene. Yéene dafa am solo trop ci lépp looy wàcc. Sama benn mag dina xàmmee boppam. À chaque fois su may waxtaan ak moom ci benn projet wala benn sujet pour am ci xalaatam, daf ma naan: "Xoolal say intention, xoolal say yéene." Mu dem ba nekk benn habitude ci man, ci lépp lu may waaj a dugg. Dama naan: "Lan mooy sama yéene ci li may waaj a def wala ci li may waaj a wax?" Dafay tax ba su fekkee ni li tax mu bëgg ko def nekkul lu jub, nekkul lu baax, dama koy bàyyi. Moo tax c'est très important que ñu defaraat relation verticale bi, maanaam relation bi ñu am ak suñu boroom. À chaque fois boo naree dugg ci dara, boo gisee que jalousie mu ngi lay envahir, da ngay sentir ni sa xol ni kii dafa am loo xamante ne man bëgg naa ko am, mais malheureusement amuma ko. Maa ngi ressentir loo xamante ne c'est de la jalousie. Maa ngi commencé sama biir xol di ko yéene loo xamante ne baaxul. Da ngay toog nga xoolaat lan mooy sa intention. Su fekkee ni par exemple danga koy dem waaj a sosal, lan mooy sama intention derrière li may waaj a def? Su ma ko sosalee, lu tax ma koy def? Parce que dama am jalousie ci sama biir xol. Su ma ko sosalee, lan mooy but bi? Que nit ñi bañ ko. Lan la may yokk? Lan la may wàññi? Nit ñi bañ ko du la yokk dara. Nit ñi bañ ko dina la wàññi lu bari, c'est-à-dire que ci sa biir xol am na lu bari lu mu lay wàññi. Dafay mel ni ngay ubbi benn bunt boo xamante ne dangay woo directement seytaane ne ko: "Kaay dugg sama biir xol." Côté spirituel boobu, ci côté boobu noonu lay waxee. Benn bunt bu ndaw wala benn fenêtre bu ndaw booy ubbi la, ngay woo seytaane pour mu dugg ci sa biir xol, dugg ci sa biir vie, dugg ci sa biir xel, di la souffler ay mauvaises idées yoo xamante ne mooy tax ngay dem di sosal nit ki, mooy tax doo kontaan ci nit ki, lu nit ki mën a am, et cetera, et cetera. Donc naafekk bi am suñu diggante ak suñu boroom mooy tax parfois feebar boobu noonu di doo dem, duma dem, kenn du dem, di gën a développé wu ci suñu biir xol. Su ma waxee ci symptômes yi tax ñi xàmmee feebaru doo dem duma dem kenn du dem ba pare, damay ñëw jéem la expliquer lan mooy indi feebar boobu, lan moo tax mu am ay nit yi nga xamante ne dañoo am mentalité doo dem duma dem kenn du dem. Li koy indi ci man mooy manque d'éducation spirituelle, mooy li ma expliquer léegi rek, mais aussi suñu mentalité defante. Sénégal, doo juddu sax ñu commencé laa jàngal defante ak ay noon invisible wala ay noon yoo xamante ne yëguñu sax ni sa ay noon lañu. Est-ce que xam nga fi may waxee? Maanaam yow sa dund ci kaw suuf tàmbaleegul sax que ñoo ngi lay wax waxi nawle ak ay waxu kii waru la ëppale wala kee waru la gën. Société sénégalaise mooy société boo xamante ne duñu la jàngal féliciter nit su amee ndam, duñu la jàngal encourager. Suñu lépp ay defante la ak développer benn mentalité boo xamante ne dañ koy joxante suñu biir de génération en génération. Si man loolu moo tax nit yu bari am mentalité doo dem duma dem kenn du dem. Si man loolu moo tax nit yu bari duñu nangu gis évolution wu seen moroom. Si man loolu moo tax nit yu bari xaalis bu ñu am dañ koy dem yóbbu ci sëriñ, ci njabarkat yi, pour ñu yàqal diw wala pour ñu yàqal diw. Ci man loolu moo tax nit yu bari dañuy dem sosal nit pour yàq deram, pour nit ñi mën ko xoolee beneen bët. Ndax comme ni ma ko waxee sànq, gëm information bu négatif moo gën a yomb que gëm information bu positif. Léegi nag, pour nga mucc ci feebar boobu noonu tax ngay am mentalité wu doo dem duma dem kenn du dem, pour nga mucc ci yomb na. Il faut que nga am discrétion. Discrétion nag dinaa ci def benn épisode spécial, mais dama la ci jox tuuti sama xalaat. Il faut que nga am discrétion, il faut que nga discret ci sa vie. Du lépp ngay wax, du lépp ngay partager, du ak ñépp ngay waxtaan ci say projet. En général, ñi lay yàkkal di la soxoree mooy ñi la gën a jege. Sa noon moo ngi sa wet toog di la ree. Man am na 200 000 personnes yu may suivre ci samay réseaux sociaux. Du 200 000 yépp ma yéene lu baax. Am na ñoo xamante ne dañuy xaar ma def erreur ba ñu kaama par exemple. Am na ñoo xamante ne yàkkamtewuñu dara lu dul dégg ma ci lu ñaaw. Et c'est pareil ci suñu entourage. Parfois am na ñu ñu jege te c'est suñu échec rek la ñuy xaar. Moo tax il faut que ngay moytu au maximum, ndax kenn xamul xolu nit réellement lu ci ne, à part Yàlla suñu borom. Su fekkee ni yow mi di ma déglu danga am mentalité wu doo dem duma dem kenn du dem, nga bëgg peut-être ñëwaat ci yoon, da ngay wóolu sa bopp. Et pour loolu il faut que nga wóolu suñu borom te dénk ko sa lépp. Loolu mooy tax nga éviter di comparer wu, sa xol dootul metti ci lu baax lu nit mën a am. Et donc forcément dafay tax nga focus ci yow, nga bàyyi ñeneen ñi te xool yow sa propre yoon, nga mën a commencer di avancer, di évoluer. Voilà, loolu laa amoon lu may wax ci suñu deuxième devise bi di doo dem duma dem kenn du dem. Maa ngi lay remercier bu baax su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Bul fàtte ni que am na benn adresse mail bu nekk ci descriptifu podcast bi boo xamante ne daf lay permettre à ce que nga témoigner, ma mën ko partager ci sama podcast, ou alors tout simplement partager ak man sa histoire par mail. Su loolu weesoo, ñu daje incha Allah beneen yoon ci beneen épisode. Nekkal ci jàmm, ba beneen.